جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow si sa bind Darsul Yawmi. Waxoon na la ni nga xam ne noonu la ñuy sangoo farata. Cangaay loolu nag am na lu mu si wax ni la lii farata la. Farata boobu si biir cangaayal farata li tey am na loo xam ne nee na la farata la. Oustaz Ndiaga mu ne ko lan la? Mu ne ko yéene, comme ni mu jiitoo woon si lépp, lépp looy def si wàllu ibaada day am yéene. Yéene bi mooy première bi, kon mooy farata bi si njëkk. Moo xam si jàpp la, moo xam yéene boobu nag dañ ni da nga koy dogu, nga wax ko si sa xol, yaa ngi fas yéene yëkkati toj bu mag, comme ni ko Oustaz Babacar di waxee, toj bu mag la ak toj bu ndaw. Waaye tey yow yaa ngi fas yéene yëkkati toj boo xam ni toj bu mag la. Toj boobu mooy ban? Mooy yaa ngi war a sangu. Lan ngay sangu? Farata. Lan moo ko waral? Deret la wala sëy la, xeet yu mel noonu waral ko. Comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni innamal a'malu binniyaati, nee na jëf yëpp mi ngi si yéene yi, mais nit ku nekk nag la mu yéene si li muy def, si loolu lañ koy fay. Deuxième bi, boo demee ba si yéene ba tey, mu ni la nga matal yaram bi yépp ba mu tooy ak ndox, comme na ko Alquran waxee: wa in kuntum junuban fattaharu, ba na amee janaaba na ngeen laab. Kon noonu ko aaya Alquran ba waxee, nga góorgóorlu, ñu góorgóorlu, ñu defee ko noonu. Kon lan la si jublu? Mooy cangaay la, mooy cangaay la nga xam ni mooy cangaayal farata la, mais nga fexe ba cër yëpp bu nekk si sa yaram rek lam si war a am mu am ko si, mooy mu tooy. Ñetteel bi mu ne mooy bomb, ndax dañ lay wax bomb. Bomb boobu mooy lan? Da ngay bomb yaram bi yëpp ba yaram bi yëpp mat, comme ni ko yaa Aïcha waxee si xadis ba, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na di jàngale ni nga xam ne noonu la nañ sangoo farata. Fu loxoom war a dem, wan nanu fa loxo ba war a dem, mu yóbbu ko fa ba yaram bi yëpp tooy. Quatrième bi mu ni la mooy ban? Mu ni la mooy gaaw. Kon boo si déggee am nga ñeenti farata. Kon faratay sangu ñeenti farata la: bomb, gaaw, matal cër yi, matal cër yi ak ragg. Ñenn ñi naan ko bomb, ñenn ñi naan ko gaaw, yéene, matal cër yi. Waaye léegi ñeenteel boobu nag si ngay def liggéey bi nga xam ni moom nga war a def, nga gaaw. Waxuñu la nga raxas benn cër, toog wax ak Omar, nga raxasaat beneen cër, toog wax ak Oustaz Ndiaga, déedéet. Kon dañuy bëgg loolu ngay def mu gaaw. Loolu moom moo doon sa deuxième numéro si semaine bi si sa bind Darsul Yawmi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.